Yonent bi dafa jàngale ne nit ki su fekk su bëggee, su yeewoo ci nelaw, su nelawee ba yeewoo, xam nga nelaw dee bu ndaw la. Moo tax Yonent bi saa sa wax ne bu leen jàpp seen néeg yi ay bàmmeel, maanaam néeg yi du pour nelaw kese, du pour nelaw kese, du pour lekk kese, du pour sëy kese. Néeg yi pour jaamu Yàlla la. Bu ñu waxee kon yooyu yëpp ñu wax, bu ñu du kii kese, du bii kese, du bii kese, kon yooyu ñoom ñëpp ñoo bokk. Kon benn bu ci ne rek jox ko cëram. Waaye nga dëkkee jël nelaw, boo xëyee di nelaw rek, tëdd sa di nelaw nelaw ba fekkee mat laa nga yor wala pajaas wala lu mu mën a doon, mu ne ba nuuxu nelaw rek, loolu mu ne duñ ko moytu ko. Moo tax mu ne nit kooku, iza istayqaza ahadukum min manaamihi falyaqul. Mu ne nit ki bu yeewoo ci nelawam, mu ne lan lay jàng? Alhamdulillahi alladi radda alayya ruuxi wa aafaani fi jasadi wa adilni bi zikrihi. Mu ne lii lay jàng. Ku yeewu loolu ngay jàng. Loolu mu ne lan ci wolof? Mu ne maa ngi sant Yàlla bi nga xamante ne moo delloo na ma sama ruux. Ba may nelaw dafa jëloon sama ruux gi, moo taxoon ngay gént, léeg-léeg nga gént gis ku nekk àllaaxira. Waxuma da koy gis ci àllaaxira, waaye mu ñëw ak yow, parce que ka ngay gis ci àllaaxira nekk, sa ruux gi di dox di dem fu nekk. Ngay gént gis dem nekk France, nga gént dem Abidjan, nga gént dem Maroc, nga gént sax am xaalis. Waaye nag dañ ne boo géntee am xaalis moom, balaa ngaa yeewu fexe lekk ko, parce que boo yeewoo da nga koy pertaat. Kon gént yooyu yëpp sa ruuxu gi mooy dem, moo am fu muy dem. Mu ne ruuxu gi moo am fu muy dem. Moo tax mu ne yaa ngi sant Yàlla bi nga xamante ne moo delloo sama ruuxu gi. Waaw, même donte dem nga, nit ki dem na sax feebar bay bëgg a dee, nit jox ko dara mu naan rek wér, mu ne ah, maa ngi sant diw, diw de moo tax deewu ma. Lépp Yàlla la delluwaat. Te Yàlla moo waxoon ne, Yonent bi saa salaam kon wax ne man laa yashkuri naasa laa yashkuri laa, ku mu sant ñi doo sant Yàlla. Kon nañ bàyyi, nañ libéré nit ñi, nit ñi di sant seen sëriñ si, di sant seen i waajur yi, di sant seen i xarit, di sant nangam ñi leen di defal, ba pare ñu ne diw lu tax muy sant diw. Parce que am na koo xamante ne moom lantinoor la ci li nga koy sante, maanaam dañ ko ko jox mu jaar ci mu ñëw ci yow. Waaye mën nga ko sant ci jotal gi nga ko jotal. Wa ma ala rasul ila al balagh. Nit ki ndaw dara waru ko lu dul jotal, jotal rek moo ko war, jotal rek moo ko war. Kon dafa war di jotal. Moo tax mu ne wa aafaani bi fi jasadi, nga wéral sama yaram. Sama yaram dafa dee ba may nelaw, sama yaram dafa dee woon, dundatul woon. Wa adina li bi zikri, nga digal ma, ma fàttale ko, ma fàttalikuwaat yëpp, ma fàttalikuwaat. Boo nelawee li nga doon gént yëpp nga koy fàttalikuwaat, mu ne loolu yëpp Yàlla la ko jagleel. Beneen bi mu ne iza istakayta, su fekkee da nga jàmbat, fa da na nga teg yaddaka sa loxo, haysu tashki, fa ngay jàmbat. Mu ne su fekkee da nga toog di jàmbat, sama ndigg lay métti, sama bopp bay métti, sama baat bay métti, sama dënn bi dafay métti, sama oom bi dafay métti. Mu ne boo jàmbatee, mu ne na nga jël sa loxo nga teg foofa fay métti. Mu ne boo tegee fay métti, mu ne lan ngay wax? Bismillahi, a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hada, suma irfa yaddaka, suma ayid zalika witra. Mu ne loolu da nga koy teew ko defee nga tàng ko benn yoon, teggi sa loxo tegaat jàng benn yoon, nga teg sa loxo tegaat jàng benn, mu ne na tóol, nga jàng ko ñetti yoon, wala nga jàng ko juróomi yoon, wala juróom-ñaari yoon, wala juróom-ñeenti yoon, wala 11 yoon, wala 13 yoon, wala 15 yoon. Mu ne na tóol, na tóol. Def ko ñetti yoon, su fekkee ne dafa bopp métti, nga def ni métti kii seddut, mu ne nga defaat ba mu sedd. Kon loolu rek mën na mocc. Mooy bismillahi, a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu min waj'i hada, suma irfa yaddaka, suma ayid dalika witran. Moo tax ñi nga xam ne dañuy contre naan takk téere baaxut ak wala naan takk bind Alxuraan naan ko wala sangoo ko, di koy di yéefarloo ñi koy def.
Pourtant ñoom ci lii rek leen te lii yonent bi moo ko jàngale, mu ngi nii. Léegi nag lii am na koo xamante ne mënul koo jàng, mais nga bindal ko ko mu takk ko. Am na ko xam ne mënu koo takk, nga bindal ko ko mu naan ko. Am na ko xam ne mënut a naan, nga bindal ko ko mu sangoo ko. Lii rek mooy ñiy contre ñi nga xam ne dañuy inkaar mbirum takk téere wala def loolu, def lu mel noonu, te ñoom ñu ngi ci te ñu mën a d'accord. Nit ki feebar dem hôpital, ñu bindal ko ordonnance. Ah, mooy bindal nañ la téere de, ba nga demee sëriñ daf laa bindal téere, ne la demal ci uude mu ëwal la ko nga takk. Kenn daf laa bindal ci ordonnance, mooy téere bi, ne la demal ci pharmacie mu jox la garab yi nga naan, mu jox la garab yii sirop la, yii ay pommade la, yii ay comprimé la, nga koy naan, nga bëgg a dindi li nga xamante ne yonent sa Yàlla moo ko santaane. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotal ñu ko ne bu la lii jàtti dalee na nga def nangam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko liggéeyee ba nga xamante ne mënu dara ci boppam, lan la def? Yoon Yàlla ko yónni Jibril ne ko: "Qul a'uuzu bi rabbil falaq." Yonent bi yaram bi di rës. Min sharri ma xalaqa wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. Moo tax mu ne: "Qul maa a'uuzu", maa ngi musul, xam nga, bi rabbil falaq, ki nga xamante mooy borom aji takk ay fas, maanaam ay fas yu ko takkoon la. Mu ne mu wàccee ko suuratu Naas, mu ne: "Qul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharril waswaasil xannaas, alladi yuwaswisu fi suduri naas."